Adja, tey Adama Fall la ñu jël comme victime, ndax Adama dañ koo sosal, dañ koo waxal lu mu waxul. Dakar Boss mi fi Boss kii leen ko tuddee woon.
Dakar Buzz.
Rang ndeysaan génn na, yàlla na ko Yàlla dimbali nag ba bañ a delluwaat foofu yi mu nekkoon. Rang di génn na, Samba Rang, gis naa ko ci réseau yi, bu dee du ay tàngalaat génn na. Yàlla na ko Yàlla sàmm ba bañ a duggaat. Am na solo, moo tuddee woon site bi Dakar Boss. Dakar Boss tey dañoo xëy daal di titre ni Adama Fall bu tubaab bi nag de dammee, ngeen baal ma, samay tubaab leerut. Dakar Buzz ñoo bind ni Adama Fall traite Diomaye de Adja Bator, j'ai déjà acheté mon mer gàddu. Loolu lañ titré. Ah waaw, Modou wan ñu ko sax, après dinañu ko wan noonu. Moom la Dakar Boss daal di titré ni Adama Fall daal di, voilà, mi ngi noonu. Modou mu tëjal ñu son bi. Lii la Dakar Boss daal di titré ca kaw. Ka doon commentaire, sëñ Fallou Gumba la daal di koy fulite noonu, ndax dafa am aw wolofal wu ci am. Waa ji commentaire ni ko di nga ndax da ngaa bañ a jëndal sa njaboot tusi ak xaru tabaski, waaye da ngaa foog ni ñun comprendre ñu la, waaye doo fi dawee du làqatu ci wàllum prison bi pour bañ a maanaam tabaski. Di nga tabaski incha allahu rabbi. Loolu la waa ji daal di commentaire. Ginnaaw bi loolu nag, moom Adama Fall commentaire na ca commentaire boobu, ñu déglu ko bi Dakar Boss daal di bindee lii, ban vidéo la ci def. Après ñu dellu si waat, weddi na ko, nee na waxu ko, ñu déglu.
Dakar Buzz tey li nga tiitere dara baaxu ci. Man waxuma ne damay fay di tëb. Yéen di le président de la République Bassirou Soxna Bator. Waaw, ba Dakar Buzz dama ko waxal, dinaa ko lijjanti léegi. Dakar Buzz tey li nga tiitere dara baaxu ci. Man waxuma ne damay fay di tëb. Yéen di le président de la République Bassirou Soxna Bator. Waaw, ba Dakar Buzz dama ko waxal, dinaa ko lijjanti léegi.
Nee na Dakar Buzz ñoo ko waxal, dina ko lijjanti loolu. Léegi ma ni diis rek Adja, ndek yow Adama Fall la ko wax. Moo ko wax de.
Du montage.
Déedéet, moo ko wax de. Moo ni ki jiite réew mi mooy Adja. Ah, moo ko wax, moo ko wax de. Ñu ànd ak moo dem déglu ji ki weddi ni waxu ko, dina ko lijjanti, ñu ba xam lan la wax, lu mu tuddee kilifa ak réew mi, ñu dellu si waat.
Donte ñenn ñi nee nañ kàddu yi ñaaw nañ, dent yi ñenn ñi jàpp nañ ni kàddu yi ñaaw na, mais Sénégal dégg nañ fi 10 2021 ba 2024 kàddu yu ko gën a ñaaw te kenn wax ci dara. Parce que gis nañ ni ki nga xam ne tey moom moo jiite suñu réew di Adja Batoor, moo jiite réewu Sénégal. Ki jiite suñu réew mës na def ci post Facebook saaga magistrat yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Du dëgg. Gis nañ koo xamante ni tey mooy jiite gouvernement bu Sénégal yekk magistrat yu mel ni xeme. Donc tey ñu andi ñu Bah Diakhaté ci biir tribunal ci loo xamante ni la teguñu ko ci benn yoon. Ma wax pourquoi ma ne teguñu ko ci benn yoon, parce que Bah Diakhaté otage politique la. Du Bah Diakhaté du prisonnier, du leneen, otage la, parce que dañ ko kidnappé, dañ ko def rab pour tëj làmmiñam. Xam nga tax ma ne la pour tëj làmmiñam? Parce que bañ koy jël si dafa fekkoon mu prévoir def live à 15 heures. Bah Diakhaté fi mu jëmoon ak nguur gi nga xam ne ñooy doog a falu pour gindi askanu Sénégal ci li nga xam ne moom mooy lu ñaaw li ñaaw li nga xam ne.
Voilà, mi ngi noonu. Kon lii la ñu indi fas yéene ko waxtaanee. Victime di net nag noonu lay doxee. Moom dafa jàppoon ne Dakar Boss dañ ko tooñ, bindal ko lu mu waxul, ñu daal di koy bind, mu ni dina ko lijjanti parce que ñoo ko bind ba mu def ko ci vidéo, ñu teg ko. Biñ ne diis ñu dem ca Sénégal, ñoom ndeke yoo li Dakar Boss titré, Adama Fall moo ko wax. Ndeya, ban jàngat nga ci def?
Est-ce que nit boo ñemewul da ngay bàyyi?
Nee na jënd na mer gàddu da ñeme na de.
Moo yow, Adama Fall ñemewul, musul ñeme.
Ay ca.
Parce que lu tax mu wax loolu mooy que moom moo wax kàddu gi, ndax moom moo ne Adja Batoor moo jiite réew mi.
Waaw.
Te moom moo waxoon, moo maanaam moo ŋàññoon suñu magistrat yi, te ku ne xam ne Diomaye moom moo bindoon wàllum clochardisation, di ŋàññi suñu magistrat, mais ñenn ci magistrat yi seen ay doxalin, parce que vu que justice bi noonu doxee moo waral.
bindoon ci
Kon moom bu waxee ki jiite réew mooy Adja Batoor, kon on peut dire que ni Le président Bassirou Diomaye Faye la wax na jamono ji moom moo nekk le président, te moom moo bindoon tamit page Facebook am di ŋàññi doxalinu ñenn ci ay magistrat. Kon kooku li bu ñëwaatee taxaw ne waxuma loolu, man mën naa ne ñemewul. Mer garde boobu muy wax noonu, da ko wax juste pour ne am naa fit, mais au fond de lui moom xam na ne amul fit boobu. Li la preuve aussi li koy wane mooy li mu waxaloon Waly Diouf Bodian ba mbirum wër am ceeg li ni mel, mu taxawaat génnaat ne waxee ma ko woon nii, nii laa ko doon waxee ak li ni mel. Kon moo lay wan ne gis nga nit ki boo ñemewul li ngay wax, ngalawaay noppi. Ñun xam nañ ne amul fit. Kon bu mu jaay sénégalais ne am naa fit, guerrier la wala ñeme naa li may wax, alors que au fond moom xam ne ne ñemewul li muy wax, te li muy wax tamit dëgguwul tamit ci moom. Ndax man ki nga xam mooy Adama Fall, man kañ laa pare ci moom ba ma ko am fenn foo xam ne fekk naa ko ba taala ko sama micro, ñu waxtaan ci mbirum ki nga xam ne moom mooy Mame Boye Diao, mu feddaliwaat li nga xam ne moom mooy kóllëre Mame Boye Diao, ne moom la àndal bay xas ki nga xam ne mooy Amadou Ba. Xamal ko ne ko mag laak li ni mel. Tey tamit mu wëlbatikuwaat benn, mu wëlbatikuwaat gisaat ko mu ne moom dafay feddali kóllëreem ak ki nga xam mooy Macky Sall. Du ko war ak li ni mel. Man ci laa ne mais amul, mais man ban.
Mooy ba mu sàccee keleb.
Voilà, USB wu ki nga xam moom mooy Mame Boye Diao, yóbbu ko fële. Man dama ab ci laa ne man ban Adama Fall lay fiyewu, man ci kan laa war a gëm au fait. Léegi depuis lors nag ci laa ne man kii dama koy tegee de côté ko su ñëwaatee yëkkatiwaat ji les kàddu. Wax dëgg fa neex Yàlla, ñemewul, bëgg na politique gaa, mais ñemewul. Te politique pour nga def ko faw nga am fit bi, faw nga am gëm-gëm, faw itamit ngay ñeme jël say responsabilité ak say engagement na politique égale responsabilité. Mais li muy de wax dëgg fa neex Yàlla, man na bàyyi daal, na bàyyi, na bàyyi wala na wàññi.
Politicien la, mënta bàyyi.
Non mais amul fit. Te politique pour nga def ko faw nga am fit, faw tamit nga ñeme jël ses responsabilités comme ni nga koy waxee.
D'accord.
Moom day wax lii tey, suba mu ne waxuma woon lii, alors que moom moo ko wax. Moom moo ne Adja Batoor moo ko tuddee ndax day fayu lañ tuddee woon soxna Batoor ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Loolu moo tax mu ne Adja Batoor ba pare di ko weddiwaat. Voilà, c'est dommage daal.
Macha Allah. Adja, dégg nga li Adama wax, maanaam Sidi nag ñoo ko tooñ.
Tooñu déedéet, Sidi tooñu ko, moo tooñ boppam.
Xaaral Adja. Maanaam Sidi boo waxee lu ëpp dañ laa war a dimbali.
Pour lan dagg?
Parce que ba mu génnee weddi ni lii waxuma ko, yéen a ma ko bindal, site bi waru ko woon a dugalaat muy Sénégal waru ko woon a dugal.
Waaw.
Comprendre nga? Kon moo tax ma ni Sidi ñoo ko sacrifié ndax waruñu ko woon a dugal, comme weddi na ni waxuma ko rek arrière na.
Déedéet, moom moo kii boppam, moom moo tooñ boppam, du Sidi de.
Mais ñu dimbali ko.
Déedéet, li tax ñuy dimbal te ñuy yàq te ñuy defal ku ne 24 heures, 72 heures? Déedéet, na ko wonal rek. Ku ne rek.
Mais comme weddi na ko tuub.
Déedéet, àdduna du noonu, àdduna say waxu démb mooy doon sa waxu tey. Voilà, moom waxu démbam rek moo nekkaat nii rek. Ajaratu Boto da ko lu mu ko wax, Adja lan? Adja Boto.
Waaw.
Laay leneen daa moom Adama daa mu ñemee sax ak nguur gu bees gii ñu toll nii te xale yi ndaw yore ko nii. Président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko. Mun wax leen lii ñu wax. Na assumer ay responsabilités am rek ni maa wax. Bu ñu ko woowee na ni maa ko wax, te bu nañ xaar ba tabaski gi paase ba pare, ba mu jënd xar ba mu jënd jabar, ba mu jëndal jabaram kii ba pare.
Ñaari soxna la yor.
Ne ñoom ñaar ñëpp. Nan bàyyi kañ la takk ñaari jabar?
Moom bi mu fi mujj wax na ko fi.
Na bàyyi ba jënd ñaari xar ba pare.
Waaw.
Jënd sañse soxnaam yi ak xale yi ba pare, ñu doog koo jël yóbbu ko ni ko Adama ba xam yaa wax li jamono ji ñu toll nii.
Waaw, waaye moom tuddul tur de.
Adja yow tamit am na loo xam ne rafetul. Macky Sall lam daan toléré. Ñu naan ko boto.
Pourtant ñii liñ toléré Macky Sall daa ko toléré.
Déedéet, mais li Macky toléré.
Déedéet. Yow Macky
Li Macky toléré, déglu ma rek, li Macky toléré.
Ah, Macky toléré na.
Nii toléré na de, ndax lu ne wax nañ ko ci kii bi, mais lii nii ci internet bi mais.
Man kii ban waru oustaz kii waru
Mais suka doguma la de, mais li ñuy toléré.
Déglu ma rek, déedéet, xam nga tey déedéet.
xam nga xaajaat bi
Suka ban Macky lay wax? Yow ban Macky ngay wax?
Macky Sall, xam nga lu ne wax nañ ko ci, tuddee nañ ko fi Botoor, tuddee nañ ko fi ñu ne. Xam nga Macky di bàyyi noonu. Mais xale yi ñu toll nii, ñu toll nii, góor fii ñu toll nii, président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko. Nan tooñ ku tooñ ñu yóbbu la laa bi si def rek lay yóbbu.
Ah oui.
Da toog ko defati de, dinañ bàyyi ba tabaski ba pare. Adama moom ñu doog ko càmbar ay Ni ko kaay leeral ba xam yaa wax lii.
kaay leeral.
Adama bu ma mere sama xarit nga.
Gis nga ko de, moom Adama weddi na, nee na waxu ko. Man mii wax dëgg Yàlla damaa sukkandikoon ci waxu ko. Ndax site yi dañuy def loolu pour jaay seen titre. Bindal la loo waxul. Ginnaaw bi nag daal man fekk naa la mu wax ci ab vidéo, indi naa lépp mu complète.
Mais wax ji du tey.
Tay la ci buntu tribunal.
Parce que waaw, buntu tribunal la, parce que même yëre la sol. Et puis ci procès ñoom Bah Diakhaté lay wax.
Tay la, lépp tay la.
Xam nga li may ree Sa Ndiogou mi dafa am sama benn cousin bu capturé bi mu tegee kanamu Adama Fall di wax ne kanam bi xool ko rek, kanam gi du kanam ko ñome.
Lépp tay la. Yaram waa tàngoon rek. Waaw.
Léegi nag sama cousin bi yónnee ma vidéo bi, loolu la sama xel dem may ree. Mais Adama mi daf fi wax affaire clé. Ah, man Adama bi ma gënee nekk xale laa ko xam, bi ma doon jàng, kon xam nga yàgg na.
Adama kon yàgg na de.
Ya non, dama ko yàgg xam. Léegi ma woo Adama ni Penda xaaral ma woo Adama parce que lii nii nit du ko def te Adama sama xarit la. Ma woo Adama ni ko Adama yow clé kii, mu ne ma maa tey.
Maa tey.
Ma ne ko yaa tey. Penda Diallo Gueye ngi toog. Ma ne ko yaa tey, mu ne ah, ma ne man ma karaj sama téléphone toog jàpp sama njàmbur.
Waaw.
Léegi nag comme moom dafa am fit bay wax, parce que bu fekkee ni lii ñuy wax, xam nga yow lii transition bu baax nga def, comme ñu ngi xoolaat justice bi nun ko joyantee. Nit ñi bàyyi tooñ gor, bàyyi yàq deru gor, bàyyi saaga gor ci penc mi. Waaw, bu demee mu assumer. Moom du am Ah.
Li ma waxoon Adja Batoor. Mais Adja Batoor gi ñoom waa APR nee nañ dañ ko daan tuddee Macky Sall.
Waaw, man nag sooy bu fii laay toog ci plateau bi, musuma d'accord ci ñuy jàll baat nit. Waxatuma la ak président de la république, nga bañ ko nga bëgg ko, moom la fi Yàlla tegoon. Gis nga Bassirou Diomaye Faye mii, ku ko bañ ak ku ko bëgg, moom la fi Yàlla teg. Respect bi may jox sunu président yi fi jàll yëpp, moom laa koy jox. Parce que loolu mooy yoon.
Kon di ko tuddee Adja daal rafetul.
Non, man du ma ci jaar parce que ne serait-ce que par respect.
Non, moo ko wax. Yow da ngay jàngal jàllale.
Waaw, man du ma ci jaar, du ma ci jaar. Sooy bu man du ma wax lu ñaaw. Dama ni bu dee moo ko wax te vidéo bii ñu wane moo ko wax, tegu ko fenn, nañ ko teg ci yoon. Parce que Bassirou Diomaye Faye président la, institution la.
Si.
Nañ ko respecté même bu dee xale bi liir la. Sénégalais yi moom la ñu wóolu teg ko fi, nañ ko jox respect.
Léegi Sidi Sidi waruñuy dimbali nii.
Li mooy dëgg. Sama yoon nekkul ci Sidi, ndax yow mi yor sa site vue ngay wut, keneen ku yor sa vue lay Ah waaw.
Non, man su may man man du ma def titre mensongère de. Man
Waaw, yow peut-être yow lii yow du keneen.
Pourtant
Am na ñoo xamante ni nañ am vue rek.
Pourtant sooy bu li Adama Fall wax moom la Dakar ba titré. Moom moo ne moom mooy kii mooy Adja Batoor.
Parce que yaa ngi wax sax maa ngi naan la du montage, nga ni ma du montage. Effectivement bi ñu ko seetaanee du montage. Moom moo ko wax. Ce sont ses paroles. Joxal Alaaji.
Waaw, aywa. Mi ngi noonu, xam nga fii solution moom ñun bokk na ci nit ñi liggéey. Xam naa Modou xam na ci dara. Tey rek am nañ vidéo bu mel noonu. Bi ma ñëwee fekk muy titré, dama ne ko ah Modou, li ngay titré waa ji waxul lool de. Mu ne ah dañ maa jox titre. Ma ne ko nañ ko xoolaat.
D'accord.
Parce que li ñu titré waa ji waxul lool.
Bëgg muy contenu
Maanaam fii moom du ñu def titre mensongère, dañuy xool kàddu yi ah.
D'accord, am na solo.
Voilà. Adja kii.
Ah, ban Adja?
Adja.
Man maay Adja.
Waaw, damaa tàmm Adja rek, Alaaji laa bëgg. Xam nga boo ne ala Adja ak Adja dafa jege.
Dañoo dend man.
Waaw, Yàlla na ngeen demaan Màkka. Alaaji, tey de Adama laa dajeel, ñu koy wëndeel, ma yërëm ko ni dama koy indi victime di net. Wallahi bi may gisaat beneen vidéo bi, daanaka émission bi commencé na. Ñu ne Adama kat lii muy weddi ni waxu ko, Dakar Buzz dañ koo tooñ, moo ko wax. Ci laa ko jël indaale ko muy troisième vidéo bi. Noo jàngatee?
Jërëjëf. Xam nga da ngaa ñaan ñaan boo xam da nga ñoo ñaanal man ak béti, waaye sukaa dana ci amiin, parce que waxoo Yàlla na ngeen dem ak da nga ne Yàlla na ngeen demaat Màkka, kon ñi demoon ngay waxal.
Waaw, mais Waaw, mais
Waaye moom mi demagul.
Waaye yéen lay waxal.
Xam nga daal ma ni amin.
Yéen lay
Gis nga sama amin jooju mën naa ñëw ci man aja Alaaji barke Cheikhul Khadim. Xoolal, mën nga leen a ñaanal ma ni amin mu ñëw ci man.
Waaw, Yàlla baax na.
Ok, mën nga maa yóbbu di ma Mën nga maa yóbbu nag Alaaji.
Yàlla mën na ko. Yàlla mën na ko, Yàlla mën na ko. Jërëjëf, macha Allah.
Waaw.
Adama Fall.
Adama.
Ndeysaan, ma xam nga man Adama Fall béti daf ñoo yeb.
Adama.
Billaay, non, Adama Fall mi dafa yebaate rek.
Ku bi yab?
Man nag yërëm naa waa ji nu mu tëddi, waa ji ba Jaxate.
Ni mu
Parce que boo ñëwee gis ñu tàllal micro yi, Adama Fall moom moo war a nekk vedette bu ñuy waxal, moo lay wan ne la manque taxawu bi quoi, maanaam gars yi taxawuñ ko. Loolu ngay gis parce que Adama Fall ci ñi waroon a ñëw di seetaan la bokk. Waaw, mais warutoon a wax. Waru, mais bu demee ba Adama Fall léegi journaliste yi di ko topp di ko tàllal micro.
Mu naan xam naa li may wax.
Ba Jaxate mi ngi ci guuta goo xamante ni kii guuta gu doy, maanaam Adama Fall warta nekk ci position bi. Adama Fall mii nag. Sooy bu
Alaaji.
Maanaam li muy wax xamu ko, maanaam boobu day wax ba pare, après bi mu waxee ba pare. Ah, dañ koo woo.
Waaw, dañ ko Waaw.
Téléphone. Ne ko dégg nga li ba kii wax, mu ne billaay, mu waat ne waxu ko. Xam naa moom la def daal ne waxu ba ko ba noppi.
Mu ne
Looloo tax mu wax Dakar, moom xamut li mu wax ak li mu waxut.
Waaw, mu ni Dakar Buzz li ngeen ma waxal dinaa ko lijjanti.
Li ngeen ma wax laa dinaa ko lijjanti.
Waaw.
Léegi nag bu tourné nag day demaat toog daan ne ah kon ndekete wax naa fi lii. Maanaam moom li mu wax xamu ko quoi, maanaam xam nga kuy wax di sàddi la rek.
Yaram wee tàngoon.
Yaram bi tàngut de, da koy jéem a tàngal. Maanaam yaram amut yaram mu tàng dara kiiwu ci. Maanaam day jéem a tàng tàngulu, mais Adama Fall yaramam musta tàng.
Ah bon?
Yaa ngi dégg, maanaam day mesurer wax, boo xoolee sax ay waxam. Maanaam day mesurer wax ji. Day def mi ngi def attention de. Mais dafa bëgg parce que jamono ji terrain bi dafa vide. Yaa ngi dégg, dafa bëgg pour bu gaa yi dajaloo waatee ñu ne Adama Fall Il faut ñu jéem koo teg ci rang yu mag yi, loolu par place lay xëccoo fi mu toll nii.
la mu wax.
Moom Xam non place maanaam xam na ni non opposition bi maanaam dafa fi mu toll day jaayu, maanaam Adama Fall bu maanaam dafa mel ni rek nga jël
Place ci fan opposition bi.
Mais ça, Adama Fall musul jar yow it
géttu xar de préparer leen pour ñu dem tabaski, ab bëy nekk fa di lay lay pour waaj ñëw jënd ko.
Ok.
Maanaam fi mu toll nii day fës, dafay bëgg a fësal boppam. Te fësal boppam bi à chaque fois mi ngi toroxal boppam ci penc bi te xamut ni mi ngi toroxal boppam ci penc bi. Adama Fall yow wax naa la fi ba tàyyi, Adama Fall boo ko xoolee xool Adama Fall.
Adama lu ci ne?
Daa ragal.
Modou war ñu Adama Fall ba xam Adama lu ci ne.
Voilà, xam nga sooy bu nii lay def xëcc fi Adama Fall.
Arrête man nga Waaw.
Adama Fall. Moom ci boppam c'est que sooy bu Adama Fall moom maanaam bu ñàngalee ba pare kanamam moo koy trahir, xoolal kanamu Adama Fall bi.
Adama Fall a ngi nii.
Ndeysaan daa baax rek.
Kii boo ko xoolee xam ni lekkkatu naajo la. Xool ko rek. Adama Fall boo ko xoolee xam lekkkatu naajo la.
Naajo.
Bu ngeen bokkoon ceebu jën naajo ba lay njëkk a laal.
Ay saa.
Maanaam dafa lewet.
Xool Gën a lewet yomb.
Kanam gee lewet.
Ndeysaan.
Léegi mu ne day ñàngal li kii, xoolal kii. Lii nan la mënee ñàngal? Xoolal Adama Fall. Modou xëccal kanam gi.
Xëcc déet Modou bu mu xëcc kanam
Xoolal kii. Adama Fall mbokk mi nañ wax ak moom ne ko ñàngoo.
Ñàngul.
Ñàngul.
Ah day ñàng ñàngul daal.
Non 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 quand même xam nga.
Maanaam day kii kii lu.
Ah dafa am ñoo xam ne kon mënuñoo ñàngal.
Déedéet kii wu dafa lewet.
Góor gu lewet la daal.
Dafa lewet quoi.
Pourtant dégg nga ko xoolal nee na ko ñi fi toog il faut ñu def très attention parce que man xam naa li may wax.
Léegi nag ma ñëw sooy bu ci li nga xam ne mooy dernier kii bi, xam nga Adama Fall béti Dafa xamul, non non dafa xamul, c'est que li mu wax noonu mooy mot bi mu utilisé.
Dernière vidéo bi. Mooy.
Xam nga ñi ko doon ñi doon tooñee président Macky Sall Adja Bato soxna Bato. Tooñuñu ko dañ ko tooñ, c'est parce que dañ ne dafa bañ wujju. Dafa bañ a wujjee, maanaam ñooñu foofu angle boobu lañ jëlee, maanaam nangu wuta am kujje, maanaam c'est parce que dañ koo natt ci.
Mais ça rafetul.
Khalifa.
Khalifa Sall, non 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 ñooñu jëmuñu ci cadre. Jël ko maanaam ci cadre.
Jigéen ak yooyu, non, non. Khalifa.
Nangu wuta am wujj bu mel ne Khalifa Abdou Karim Ousmane Sonko, maanaam nangu wuta nekk jàkkaarloo kujje quoi.
Abdou Karim. Wade, Ousmane
Sens boobu lañ ko jëlee.
Mais rafetul.
Jëlee wuñ ko non non comprendre xam nga c'est que yow boo ko jëlee ci sens dañ ko jël comme jigéen noonu.
Non, du jigéen.
Jëlee wuñ ko noonu.
Ci
Dañu jëlee ne ku nanguwul wujj la, ñu gis ne théâtre boobu jamono jooju mi ngi dox. Ñu ne kii de bañ wujjam gi nii la bañee wujju, foofu lañ jëmale mbir mi.
Nanguwut a wujje.
Ça Man de loolu comprendre wu ma ko woon noonu.
Te en plus ku nekk ci kanamam, ku nekk ci kanamam.
Non, bañ wujj la, bañ wujj la.
Wallaahi comprendre wu ma ko woon noonu.
Mosoo Non, bañ wujj la.
Ku nekk ci kanamam,
Non non comprendre, Yàlla xam na ni comprendre wu ma ko woon noonu.
Khalifa Sall.
Waaw, parce que kële dafa bañ a wujje.
Waaw d'accord, j'ai compris, mais xaw ma woon ni sens boobu lañ ko jëlee.
Lañ ko jëlee moom Adama Fall nag loolu la comprendre. Maanaam bu demee ba Diomaye nan la fi bañee wujj, nan la fi bañee koo xam ne yaa ngi wax ne ñu def
Daa
Loolu la.
opposition bi ñu déem a fexe nu opposition bi amee lii ak yëpp nga bëgg ñu jëmmal loolu. Parce que opposition dafa baax ci réew.
Loolu la.
Donc loolu mooy sens bi. Moo tax moom Adama Fall xamut sax Xamut sax yëf yi.
commencé gul.
Xamul lu xew.
Mais daa yàggagul sax nag saa boo ko tuddee nag
Ku ñëw Soxna Batoor ku ñëw mu jëlee la ci kër gi.
Loolu sens boobu rek la gars yi jëloon.
Kon moom comprendre lan moo xew quoi.
Waaw, mais jëluñu ko daa dee wax ne di jël nit ki di ko jël mandargaal comme jigéen quoi.
Moom kon
Maanaam sensu wujj bi lañ jël.
Bul fàtte nag nee na
D'accord, man j'ai compris.
Waaw.
Xaw ma woon.
État bii xam nañu ba Jaxate dafa yor yu bëri. Dañ ko bëgg a noppi, dañ ko bëgg a noppiloo.
Moom xamu ci dara.
Ah bon?
Adama Fall xamul ku yor.
Nee na da doon bëgg a def live ci 15 heures bi noonu, après ñu jàpp ko. Nee na 15 heures bi doon bëgg a génne ay mbóot.
Yow nag sooy bu da ngaa bëgg yow nag ñu kii Adama Fall.
Moom Adama Fall ana mbóot Ban mbóot?
Ah.
Adama Fall Adama Fall fii la ñëw.
Moom non, moom moo ko wax dégg nga.
Adama Fall xool ko moom jabar ji. Jabar ji ndeysaan defe ni jëkkër ji moom Adama Fall photo yeeg Macky Sall ndeket yëpp montage. Adama Fall moom kii jabar ji da koo waroon duma sax.
Waaw, man bi mu meree laa xam ne du montage la. Man pour man lii moom Macky Sall ñoo ànd.
Ndeysaan.
Mais ki ko doon monté ku mën a monté la de.
Ndeysaan.
Ñu taxaw ndeysaan moom Macky Sall dend nii nga yaakaar nii ñoo dend photo la.
Mais loolu boo demee booy Aliou Diop mi mën na la ko defal.
Ah bon?
Waaw.
Mag Jomaay ñu taxaw nii.
Waaw waaw, léegi ngeen taxaw.
Acca.
Loolu du dara, booy mën nañ la ko defal.
Jeex na.
Ah, dañ lay photo léegi ci fond vert, teg la léegi ak Jomaay nga nekk.
Adama Ndeysaan daal di koy wan àdduna bi yëpp, ñëpp xam ni mës ta gisee ak
Boo defu ndànk sax léegi tey ñu nuyoo la leen.
Des sukaako moom tëj.
Ami ko acca acca. Kon lii la ñu indi woon Alaaji, lii la ñu indi woon Adja, joxante ab dig ba suba ci waxtu wi, incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup son bu li nga indi amatina solo.